Itam ban jàngat nga ci def?
Démb bi ma déggee, déglu naa tuuti ci conférence de presse bi. Mais bi ma déggee ministre des Forces armées, encore une fois dama ne woon wutu fa dara, te bi mu waxee nga xam ni wutu fa woon dara. Ministre de la Justice wutu fa woon dara.
Oui, surtout elle.
Te ñoom bi ñu waxee nga xam ne ñoom wutuñu fa woon dara. Parce que dañoo wax rek pour wax, parce que teew nañu. Boo xoolee c'est expliqué wuñu.
Yàgguñ fa.
Yàgguñu fa, parce que lan la ñu war a wax? Forces armées lan la fa doon wut?
Dara.
Wutu fa dara. Ministre de la Justice lan la fa doon wut?
Dara.
Wutu fa dara. Ndax dossier bi ci diggante ñaari ministres yooyu la nekk, muy Ngom ak Cissé. Ñaar ñooñu mënoon nañoo expliquer lépp ba mu des nag bu ñu leen yóbboon ak tribunal nag. Su boobaa du ministre de la Justice mooy war a génn, mais loi bi moo war a wax ndax dañ leen di daan wala dañ leen di bàyyi. Juin 2024 le commissaire division Ibrahima Diop génnoon wax ni am na ay xale ci réew mi yoo xam ne yor nañu ay armes blanches, mais dañuy yor nañu ca ministre de l'Intérieur tuddee woon cocktail Molotov yi, tuddee woon ko beneen mot boo xam ne moom la ñuy paasante, muy café Touba.
Café Touba, waaw.
Yaa ngi koy fàttaliku. Ci moment yooyu ñu wax ni sax dem nañu ba am nañu, gis nañu ñoo xam ne yor nañu ay armes ci xale yooyu nga xam ne dañuy manifester wu. Boo ko fàttalikoo, école police lañu defee woon déclaration boobu. Ki ko jiite woon point de presse mooy commissaire division Ibrahima Diop. Bi ñu génnee, ñii toog tey ci gouvernement bi ñoo génn weddi loolu. Vidéo yi nga xam ne police divisé woon na ko, xar ñii xale yi dañoo génn, maanaam opposition bi ca jamono jooju dañoo génn ni lii amul. Dem nañu sax bay wax ni moment boobu am na yoo xam ni vidéo yoo xam ni bi ñu ko génnee, ñoo ngi ko génnee woon ci vidéo yu yàgg a yàgg la. Waaye sax palpe yooyu sax ñoo
Ci lañ waxee woon sax ne am na woon, amoon na ay nervi yu raxoon xale yi.
Xale yi. Ci lañ demoon ba université bi tàkk, ñuy wax ni non, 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 université bi étudiants yi taaluñu ko. Mais ñeneen ñoo ko taal. Mais dafa am benn étudiant bu wax wax ju am solo, mu ne tuuma yii nga xam ni démb moom la gouvernement bi jëmale ko ci ñoom, ni dañoo yor arme, dañoo yor ay grenade, dañoo yor ak leneen ak leneen, mais ñoom kan moo leen ko jàngal? Question la. Mu ni kan moo leen jàngal cocktail Molotov? Kan moo leen jàngal sànni xeer? Kan moo leen jàngal yor ay arme? Loolu nag question bu la yaatu la boo xam ne kenn ku nekk am nga ci sa réponse. Waaw, bu ñu demee nag ba 2026, gouvernement bi génnaat wax ne xale yi dañoo yor cocktail Molotov, dañoo yor ay grenade, dañoo yor ay armes, te wi ñoom ñu weddi woon ko en 2024, juin 2024, mooy wane ni kon ñoom lañ doon wax démb du dëgg. Kon xanaa li ñuy wax tey mooy dëgg. Mais ñaareel bi moom mooy ñàkk a dëggaloon démb police te bëgg a dëggalaat tey police, moom mooy am nañu kilifa du wax ñaari wax. Mooy su ma fi nekkee da su ma fi nekkee baax na, lu waay wax dëgg la, su ma fi nekkul lu waay wax du dëgg. Beneen bi moom mooy damaa gis benn étudiant boo xam ne vidéo bi man dama koo télécharger sax denc ko. Dafa wax ni bëri na vidéo ñoom yu ñu publier démb. Moom étudiant bi moo ko filmé. Mu ni moom moo ko filmé ci nu mu tuddati?
Téléphone.
Ci téléphone am. Partagé ko ngir société bi xam li xew ci biir université bi.
Parce que loolu ça n'avait pas du tout l'air vidéo caméra de surveillance.
Non, non.
Ça, il faut le dire.
Déedéet, man.
Ban vidéo la?
Ah.
Te vidéo boobu ki ko jël, man bi ma gis ñuy bi ñuy essayer lacrymogène cocktail yi ci kaw ba kenn gaañu ci.
conférence de presse bi ñu
Vidéo boobu noonu ki ko jël, il faisait partie du groupe parce qu'il était très proche de.
Mën naa koo partager léegi, gars yi dugal ko. Moo wax ni bëri na lu ñu partagé, vidéo yi ñu partagé démb ci point de conférence de presse bi. Moom mooy moom étudiant bi moo ko doon filmer di ko partagé ngir société bi xam li étudiants yi di dund biir université. Te étudiants yi du ñu filmer lu leen di gaañ ëllëg wala lu leen def ëllëg. Te démb boo déggee day mel ni police wala seen renseignement yi ñoom Ñoo filmer vidéo yi, ñoom ñu partagé.
ñoom voilà. Dafa mel ni seen résultat enquête la.
Enquête la. Fekk waa ji nee na du résultat enquête, même bu ci amee ci vidéo yooyu, mais moom moo filmer doon ko partagé, parce que kenn ku nekk xam nga ni étudiants yi léegi buñ dee grève wala ñuy def manifestation, da ngay ñu bari taal seen live di partager li nga xam ne moom moo xew ci biir université yi ngir société bi xam lan la étudiants yi di dox. Mais beneen bi, ministre de l'Intérieur dafa wax ni ginnaaw ci ñoom amoon nañu ay renseignements yu leer yuy wane ni suba étudiants yi dañoo war a déconner ci biir université. Mais renseignement yi nga am, ndax amoo yoon yeneen beneen méthode bu bokkul ak dugg biir université, Ba ñu rey ab étudiant boo xam ne avenir u Sénégal ëllëg waaye.
Mais Ndiaga, amoon na beneen méthode évidemment, parce que aujourd'hui bu ñu bàyyee ba ab étudiant ñàkk bakkanam, ñuy soogay tëj campus social bi. Alors que wax nañu ci seen ay renseignements, amoon nañu de source sûre que dina am ñu ñëw infiltrer étudiants yi. Je pense que bu ñu jiitu woon ci tëj campus social bi en attendant d'assainir, du ñu yegg si fi coow li yegg si nii, du fi yegg si. Bàyyi nag ba nit dee nga xëy, voilà, bàyyi nag ba nit xëy nga tëj campus bi. Ça n'a plus de sens.
Voilà, yow am nga renseignement yëpp.
Tëjal campus bi, génnee xale.
Mais am nga beneen méthode. Boo def arts martiaux, dañuy wax ni mieux défendre mooy de secourir. Pourtant jàng nga lépp. Est-ce que comprendre nga? Mais tamit police nationale pour défendre wala kaaraange wala aar du ay tirer.
Non, tu Da ngay évacuer tout le monde.
ay grenades. Amaan nañu yeneen i méthodes yu gën a simple que yii nga xam ne yow am nga renseignement yi lu jiitu lii. Mais beneen bi, am nga renseignement yi ba pare jël sa police dugal ci biir université bi, ñu dugg ci chambre ñi nga xam ne ñooy étudiants yi, koo xam ne nekkul ci manifestation bi, moo ngi resté ci biir néegam, ñu ni fa la faatoo. Je pense que kon am na leneen lu xew lu bokkul ak naan. Ñaareel bi moom mooy même bu ñu dee défendre, ñii défendre tey ji nii police ñoo doon xarab démb police. Tey boo dégloo seen discours yëpp mooy police la ñu jël défendre. Police la ñu jël teg lépp seen kanam. Buñ dee xoolal déegee tax rek. Waaye li ñu bëggoon a wax étudiants yëpp, déegi da koy yàq. Te teewul wax nañu li ñu bëgg a wax lépp étudiants yi. Wax nañu li ñu bëgg a wax lépp étudiants yi. Gis nga, ku jiite da ngay am yërmande.
Surtout.
Ku jiite da ngay am yërmande. Gis nga loi boobu ministre bi wax, Ngom wax. Gis nga loi bi.
Daouda Ngom.
Daouda Ngom, loi bi mu wax ni non, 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 police am na droit dugg ci biir université bi, ci campus social bi. Mais ñoom jàngoon nañ ko démb. Lu tax bu police mosaana dugg ci, ñoom ñoo daan wax naan police amul droit dugg université?
Amuñu droit franchir les.
Yaa ngi dégg bu baax ñu expliqué. Tey moom la ñu def arme, tey moom la ñu jàkkaarloog étudiants yi, toroxal leen. Étudiants yi nag, ñaar moo am. Li ma waxoon démb moom mooy am nañu tas gu yaakaar gu tas bu jëm ci gouvernement bi. Jàppoon nañu ni faatu gi ak dee gi, wallaahi dootuñu ko dégg mukk, surtout ci gouvernement premier ministre Ousmane Sonko. Ndax xeex bi ñu ko xeexal, défendre bi ñu ko défendre, koroog bi ñu ko woowee tribunal, dañoo wax ni Ousmane bu mu jaar buntu université. Mu ni moom dina jaar buntu université parce que dooleem boo jamono jooju moom mooy étudiants yi. Kàttanam jamono jooju moom mooy étudiants yi. Ba gouvernement bi fi nekkoon xam na ni kàttanam ak dooleem yëpp moo doon étudiants yi. Ba luñ am na loo xam ne buñ ko naroon, dañuy wax ni étudiants yi nañu dellu seen kër yi, tëj école yi ba ñun régler problème boobu, parce que doole yi Ousmane Sonko moo doon ci étudiants yi. Tey doole jooju la ñu massacré, doole jooju la ñu toroxal, doole jooju la ñu jaay doole ba rey si ab doomu sénégalais koo xam ne yaakaaru santé la woon démb, mais yaakaaru yaayam la woon tey.
Tëj seen restaurant, tëj seeni campus ba pare bañ leen fay surtout.
Beneen fi may gis nga coow li, étudiants yi defuñu benn, defuñu dara.
seen ay
Renseignement bi ñu am mooy image bi étudiants yi doon def ci togg gi.
Ak màjjal bi ci marché.
Ak màjjal bi ci mbedd mi. Image boobu doon wër àdduna, moom la ñu d'accordul woon. Moom la ñu bañoon ba li xew lii yëpp xew na tey. Mais boo amee en tant que ministre, am police, am ay renseignement, am force de l'ordre, am ñu xarañ ci wàllu entraînement, am nga beneen méthode boo waroon a jël bu bokkul ak bii.
Et puis Ahmed, yaa ngi koy dafa am moment boo xamante ni nii kenn waru cee communiquer, surtout s'il s'agit d'un mort d'homme. Mais hier tout de même am na ñu jàppoon wala dese once d'espoir, foog ni bu ñu jàkkaarloo ak taskatu xabaar yi dinañ.